Mën nga présenté wu, wax sa tur ak sant, noo tudd ak lan nga bokk ak Lac de Guiers 2?
D'accord. Avant tout, maa ngi leen di nuyu. Man maa ngi tudd Saliou Ndiaye, dëkk fii nii. Lac de Guiers 2 nag liñ bokk, Lac de Guiers 2 sama rakk la.
Sa rakk la maanaam?
Comme niñ ko mën a waxee, sama rakk la boo xamante ni comme rakk buñ bokkul, bu ñu bokkul sant, bokkuñu deret.
Da nga ko jàppee comme sa frère.
Waaw, mais waaw, te noonu la demee, ndaxte fii ma Yàlla def na këram la, waaye dama fiy dogal loo xamante ni papa am du ko yëg. Kon c'est mon frère, su ma ko waxee daa am fu ma ko teg. Te c'est une longue histoire, loolu dafa yàgg. Ba mu amee 5 ans ba léegi.
Ñu ànd.
Ñoo ngi ànd, fu ñuy dem ñooy ànd, fi nga xamante ni fësaluñ ko. Waaw, loolu lañ seq man ak moom.
Ok, mais depuis 5 ans yéen a ngi ànd boobu léegi?
Non, 5 ans, comment 5 ans? Man j'ai 45 ans.
Non, maanaam moom bi mu amee 5 ans laa wax quoi.
Waaw, ba léegi.
Waaw, yéen a ngi ànd laa wax quoi.
Waaw.
Loolu mooy leen kon lu yàgg la. Donc est-ce que moom actuellement fu mu toll nii, à l'heure actuelle, mi ngi nekk ci waajal, à quelques jours moo des mi waajal, am na jéem a ut revanche ci Eumeu Sène. Yow nga bokkoon si ñu gën a proche, jege. Yow atoo yow, comment, yow lan ngay, comment tu te sens, yow mi nga xamante ni lan ngay yëg, comment tu te sens?
Tranquille, comme ni nga ma gisee, je me sens tranquille, ndax du ma ko yónni te yàkkamti ko. Lu ma la wax dinaa la ko waxaat.
Nga amoo pression?
Liir ko sama kanam, xool ba xam su ma ko amee, xam ne man mi am naa pression, ndaxte yéen li ngeen di liggéey, man liggéeyu ma ko. Yéen ma gën a xam ni, ndaxte métier la da ngeen koo liggéey. Kon ba xam dama am pression. Bu ma amee pression, su ma la nee amoo pression, di nga ma ne am nga pression, wala soo génnee di nga ko wax sa gaay. Waaw, man je dégage zéro pression.
Mais beneen affaire moo ci nekk, mais mi ngi day koo xamante ni aussi mos na ko daal. Mu am moom benn kii, benn nul. Waaw, mais est-ce que loolu aussi amul moom apa xam ku nekk ak ku ne xam na ni aussi moom mënul nekk favori devant Eumeu Sène. Yow ban lan moo si sa impression par rapport à ça?
Kooku amul problème. Xam nga, affaire de favori moom kenn mënu ko wax, ndaxte nit ñi tamit aussi athlète. Man tey suñ doon waxtaan ci domaine, je préfère ñu waxtaan ci football lu yokk. Moo tax tey la raison de plus tey ñi war a gën a xam stade ci làmb dem nañu ànd ak moom. Bu doon football, bu ma la waxee, boo ñëwee ni ma xanaa da nga am diplôme, kon xam naa athlète. Te athlète soo ko xamee, soo ko bëggee natt doo far. Eumeu Sène, c'est quelqu'un boo xamante ni je le respecte beaucoup, yaa ngi dégg, ndax athlète la comme moom ki muy tasanteel. Mais fi ma ko teg mooy comme li ma la wax, ndaxte Eumeu Sène nag, wax dëgg Yàlla, ñoom li ñuy xëccoo, ndax làmb la nag, waaw, kenn mënu koo bañal. Couronne lañ doon xëccoo, ndax dinañ ku daan ki daan ñëpp yaay roi. Moom daanoon na ba daan ñëpp, retourné waat ba bëri ak Lac de Guiers. Yaa ngi dégg, tey man damaa natt sama ànd ak moom, ñu xam dayoo bi mu am ak fi ñu toll man ak moom. Yaa ngi dégg, ma xam ne ñee mën nañoo dem fee def loolu ñu war a def, ñu fa dem noonu comme ni ma mel fii la mel. Je me rassure que ni lépp lu ñu war a def nañ ko def. Léegi nag buñ ci àndee mu nekk xëxaloo, mais bu ma toogee fii, ñoom bu ñu toogee fee, man ak ñoom ñu nekk en repérage. Loolu ngeen di wax rek ci seen affaire régie, ah, lu ci nekk rek ma nekk ci ak ñoom.
Da ngay connecté à distance.
Ah waaw, dafa xew.
Da ngay connecté à distance, da ngay diriger à distance.
Ah, c'est le futur média.
Da ngay joxe ay ordre à distance aussi.
Waaw, mën na nekk que ñoom mën nañ ma ko jox ko man maa leen
moo waral tàndarma yi.
Waaw, macha Allah, loolu lu neex la rek, lu neex rek, lu neex rek.
Tàndarma yi fu mu stade la jëm?
Non, mën naa bañ a dem stade, mën na dem stade.
Mais dina dem.
Ah, mën na dem de, mën na bañ a li mu war a def daal, ni ñu ko war a def daal, dinañ ko def ci kàttanu Ah, mooy ki ñu ko war a jox rek ñu jox leen ko.
Muy lan? Dañ koy saraxe.
Waaw, mën na nekk nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, xam nga sarax nag moom ci làmb la bokk, waaw.
Mais daal yéen dee nañ leen lu leer lu mel ni daal.
Non, xam nga dañuy wax ni comme ni ñu ko waxee, dañ leen Sénégal nag daa am ay réalité. Sëriñ am na effectivement, ku ni sëriñ amul rek da la jàpp. Si ay dégg, ku ni sëriñ amul, sëriñ dafa jàpp. Wante nag tamit aussi un athlète, sëriñ, comme ni ñu ko waxee, man lu may wax, deuxième force la. Première force bi nag mooy athlète bi, te athlète bi nag il a très bien préparé. Sëriñ am na effectivement, ku ni sëriñ amul rek da la jàpp. Si ay dégg, ku ni sëriñ amul, sëriñ dafa jàpp. Wante nag tamit aussi un athlète, sëriñ, comme ni ñu ko waxee, man lu may wax, deuxième force la. Première force bi nag mooy athlète bi, te athlète bi nag il a très bien préparé, ndaxte tey kuy préparé làmb lu toll ni écurie Walo topp sa ginnaaw, ah, Balla Gaye 2 ñëw topp sa ginnaaw, Mohamed Ali Ndiaye ñëw topp sa ginnaaw, nga jël waa kër Baye Ale ñëw, Abdou Aziz de Masata, ndax su ma nee Abdou Aziz sax, ndaxte kër googu demewut noonu ca kaw ba ci suuf, lu ci suñu Papa Baye Ale ba Masata mi taaw ba ci Kor Ndiak ba ci Abdou Aziz, ku ne gis ngeen leen fi bu leen fekkee. Loolu bu àndeek yow ak Géejawaay gépp ëmb la nga entraîné. Lac de Guiers defe naa lépp lañ ko mën a wax bu du athlète. Mohamed Ali Ndiaye di la entraîné, ah kooku.
Mooy ancien boxeur.
Waaw, ancien champion du monde. Ah, karaté. Kooku bu lay entraîné da ngay am référence boobu. Ñaan gi nag moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, fépp fu ñu ko war a wut rek wut nañ ko fa ci kàttanu Yàlla, te dañ ciy am yàqin ni la ñuy ñaan.
Xaalis bëri na, gis nañ fi ngeen taf photo Lac de Guiers taf ko.
Kooku man maa koy indi, kooku maa koy jaar, kooku c'est mon ami intime, kooku maa ko présenté Lac de Guiers 2. Kooku kenn la ci Lac de Guiers 2, mooy baayam. Ku ñemee dañ laa dee. Mame Boye Diao depuis 15 ans ak Lac de Guiers 2, kenn ëpp ko ci Lac de Guiers 2, kenn njëkk ko ci. Man mën naa ko wax.
Ñaata la leen jox?
J'ai le témoin. Mame Boye Diao ñëw na yëkkati 2000 t-shirt, ndaxte ñëpp ñuy entouré Lac de Guiers 2, Mame Boye Diao moo leen yor.
Kon bii mën nañu wax ni presque frais na ci mat bii de 10 millions.
10 millions de francs CFA. Gis ngeen ko DK restauration, mën naa leen génne téléphone moom leen sama message ak moom. Lépp lu fi nit di lekk, lépp lu fi nit di naan, day dugal, dañuy dugal kër yi ba kër gi suba boo ñëwee incha Allah ci fête gi da nga gis ay boissons ak ay bonbons, ñëpp di bëggee. Soxna Lac de Guiers 2 moom lañ ko bàyyile, moo ko ñaan, moo ko takk indi ko fii. Loolu c'est une longue histoire. Heure bi démb ci bi président de la République defee message à la nation, mi ngi war a dem plateau à la 2STV. Man maa ngi génn, mais de loin la ma woo, boole ma ak mama, maa ngi koy nuyu au passage, ak Badou borom lune de miel bu Dubaay, seen goro. Dem foofu mu yëkkati loo xamante ni macha Allah, bu kenn mer, na ñëpp lekk, na ñëpp naan, na ñëpp kontaan, na ñëpp dem stade, na ñëpp supporter, na Lac de Guiers 2 am ndam.
D'accord, ñu tëjee un peu suñu dernière, peut-être une dernière question par rapport ak reprise lutte bi. Nga xam ne toog nañ un an làmb amul Sénégal, si dafa tombé ci combat Lac de Guiers 2 Eumeu Sène. Yéen d'abord moment bi ngeen toog noonu yëpp, nan ngeen dundee? Mën nga revenir ci loolu? Nan ngeen dundee période boobu?
Loolu dafay neex, dafay neex, ndaxte su ma la ko waxee, suñu wàccoon si salle bi suuf ma woon la ko, ndax man comme li ma lay wax rek, dama koy def fii suma bopp, ndax man pression du ma yóbbu. Lac de Guiers 2 ci lu ñuy waaj, macha Allah, ci lu ñuy waaj.
D'abord moment bi ngeen toog noonu yëpp, nan ngeen dundee? Mën nga revenir ci loolu? Nan ngeen dundee période boobu?
Loolu dafay neex, dafay neex, ndaxte su ma la ko waxee, suñu wàccoon si salle bi suuf ma woon la ko, ndax man comme li ma lay wax rek, dama koy def fii suma bopp, ndax man pression du ma yóbbu. Lac de Guiers 2 ci lu ñuy waaj, macha Allah, ci lu ñuy waaj ci làmb rek da ci am cër. Su ma la joxee benn bi muy bëri ak Yaxya Jóob Yékini, grand champion boobu, yal na ko Yàlla defal gudd fan, mooy bi ñuy premier signature bi, mooy pose arène nationale, drapeau président de la République la woon, Lac de Guiers 2 moo ko def. Daaw jéeg bi moom bi muy bëri Boy Niang, drapeau monsieur le maire Alioune Sall, ñu ngi koy nuyu, wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax a baax, moom tamit aussi macha Allah, moom moo ko gagné, mooy premier grand combat ci arène nationale. Dégg nga ñaar yooyu ma la wax. Ñetteel bi tey ci arène nationale boobu tey, Lac de Guiers 2 mi ngi bëre Eumeu Sène, mu nekk roi des arènes. Eumeu Sène chance bu mu amoon ci kaw Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye da leen a mag ba muy bëri, ñoom bëreewuñu, kenn ku ci nekk tasante ci moom ñaari yoon la ci am ca da leen a xamoon te ñoom xamuñu ko. Waaye xale yi màgg nañ de, xale yi màgg nañ. Loolooy tey passation de service la. Eumeu Sène ah day dem retraite tey,